أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أهل الرضوان والتمكين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Niki noonu rek ñu ànnaat ak yéen ci seen yóbbalu suba si, waaye comme niñ ko baaxoo daan defee rek, mu nekk téere bu bari ay njariñ lool, muy Silkul Jawaahir. Waaye ba tey bokk na ci seen yóbbalu suba si tey muy wattandiku àdduna gii nga xamante ni ku xam ci moom dara doo bëgg ci moom dara. Ba tax na looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, ba tax looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ixzaru dunya fa innaha asxaru min haaruuta wa maaruuta. Mu ni woon wattandiku leen àdduna, ndax njibaru àdduna kat moo gën a tar njibaru Haaruuta ak Maaruuta. Yaakaar naa ni njibarkat yi xam nañ ko bu baax a baax. Haaruuta ak Maaruuta, njibar gi lay njibar tar gim tar, waaye nee na àdduna moo gën a tar njibar googu fuuf, ndax àdduna ak njibaram dalay xëcc di la jëmale ci boppam, waaye di lay wan loo xamante ni nekkul ci moom, di la wan ni kat man mi àdduna kat ku dal laa ci yow, waaye damay sax faw ànd ak yow. Te boo xoolee loolu lépp ma lay wan lenn amu ci. Moo taxoon mu joxe misaal ci àdduna ak ker ñi nee na ñooyam, ndax nee na da ngay gis ker gi jàpp ni ker gi moom dafa sax fam nekk, te fekk ker gi naaj baa ko fa bàyyi, waaye bu naaj bi dem ker gi dem. Kon àdduna googu, kon dund gi moo ko fi bàyyi. Bu dund gi dem, àdduna gi di dem. Ba tax na dangay doon waxambaane toll sa diggu doole, am doole lool, waaye yow jàpp ni yow sa waxambaane googu moom mooy sax, waaye jàpp ni sa dund googu moom mooy sax, waaye jàpp ni sa doole googu moom mooy sax, te fekk ne loolu lépp àdduna la. Waaye ni ki noonu ngay demee ba am 40 ans di yëg ni sa doole mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk, waaye di nga dem sax ba doo mënal sa bopp dara, lépp looy def dan la koy defloo. Kon àdduna lam la mayoon mu ngi koy tàmbalee nangu ndànk-ndànk. Su fekkoon ni dangaa jël sa àdduna gépp nag, sa dund gépp nga jël ko wékk ko ci àdduna, yaakaar naa ni danga sonn lool. Waaye su fekkoon ni dangaa won àdduna ginnaaw googu, yaakaar naa ni di nga gën a mucc ci bis boobu. Waaye moo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ni: laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuurun bi dujaa fa sa yendamu. Nee na képp koo xamante ni dangaa jaay sa leer jëndee ko ak lëndëm, nee na kat bis bis dina ñëw di nga ko rëccu. Waaye képp koo xamante ni dangaa jaay sa àllaaxira jëndee ko àdduna, yow kon ne la leer ni di nga ko rëcc. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.